Teewal seen jëwriñ yépp, ñu ngi koy sant, di leen gërëm bu baax a baax ci teewaay bi. Sant nañ bu baax kenn ku ne daal, mel na ni jox nañ la loxo, ziar nañ la, fonk nañ la, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu dëkkandoo yi teew. Waaw, Pape Gora mi seen naa ko, ak sëñ Maodo Samb maa ngi ko seen léegi mu ñëw. Ñu ngi leen di sant bu baax, waa koñ bi yépp. Baat bi ngeen fi doon tudd muy baatu Yàlla, Yàlla na Yàlla def ñu bokk ko koñ beeg ba ci àddina bi yépp sa xaj na ci moom li ngeen wax, ndax mooy njiitu lu ko gën a wóor amul fenn. Waaw, loolu moom xam nañ ko. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, dolli ñu sutura. Waaw, maam sëriñ nag, li ngeen ci xam yépp noonu lañ ko, li ngeen leen koy wax ci moom, ñun loolu lañ xam ci moom. Nangu naa liggéey te noppal nañu, parce que jàmbur la. Man ku ma xam-xam ne du ma wax lu ma gëmul. Li ma koy jur jur bu kiiwuloon dara, maa ngi ca kaw, maandu laa ciy def, waaye li may wax xam naa ko, parce que lii ba muy door, su ma fàttali ko, sëñ bi xàmmee naa ko ba léegi. Kii sol njaxas moo fi ñëwoon ba ma ci amee lënt, ndax nit ne dugg ci lii xamoo lu mu doon. Ba ma ci amee lënt daal, moom mii moo fi ñëw ba ma ko leeral. Def naa bis boobu ak léegi gisatoo, dama lay séen rek, gisatoo ma, déggatoo ma. Waaw, lënt bi ma ci amoon, man Sëriñ Tuubaa rek laa gëm, leneen lu nekk damay maslaak loolu. Ba ma xamee ne ma ngi ca biir boobu laa ci noppee kii lépp lu mu doon yaata, ubbil nañ leen lépp, ubbil leen kër gi, ubbil leen lépp. Loolu lañ ci xam, te loolu ma ci am, maag waajuram mbee ñoo ci bokk kàddu, ak ñi ma bokkal kër gi, ak kii waajuram bokkal ki muy sooda bi, ñun ñëpp ñoo ci bokk kàddu boobu. Waa kër gi yëpp ngi sant, ñu ngi sant waa kër gi yëpp. Damaa mënalul wax nag, waaye bég sama mbégte moo ma génne de. Kon am na nu mu doon demee, maa ngi ci kaw sama dëkkandoo it. Bu boobaa su ma ci nekkul, ñoom it doo leen fi gis, waaye ñu ngi leen di sant, ndax turu Yàlla moom lu ko gën a kawe amul fenn. Man loolu moom leer na ñëpp. Waaw, kon nag Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale. Waaw, kilifa yi fi nekk, Yàlla jàppale leen, yi làqu Yàlla jéggal leen te yeesal seen yërmande. Sant nañ bu baax. Ngeen xam ne ki ngeen àndal lu ngeen ci wax it, li ci gën a am solo mooy waajuram it loolu lañ wax ci moom, wala lu ko raw sax. Liggéeyam daal laa ci xam ak jàpp njàmburam, te man du ma waxal kenn lu nekkul. Waaw, di sant ñëpp, te lépp doon tuyaab ak yool fu waay jóge. Yàlla na balaa ñu fi teewaat déwén, Yàlla na ko Yàlla yokk. Ñetti fani koor gi ngeen def, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te saxal ko, te sëñ bi ko sos bi Cheikh Moussa, Yàlla jotale ko ci yool bi yëpp, barke Sëriñ Tuubaa. Parce que boo tënkul nit ñi nii, ñu ne ci leneen, te ñii defe naa duñ nekk ci leneen. Boo leen xoolee xam ne ñoom ci lu leer lañ nekk. Waaw, kon nag Yàlla na leen Yàlla gën a leeral seen yoon, defal leen seen kii. Li ma ci gën a neex mooy koo ci gis bu nekkee ci li day am métier, loolu moo ci ëpp solo. Waaw, mooy tënk loolu moom, lu ko gën a leer amul fenn. Maa ngi sant ñëpp, di sant waa kër gi yëpp, xale yeeg ñëpp, gis nga leen ñu taxaw ne jàpp nañ ci. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko suñu mbégte daal, mënuñu koo génn waaye.
Jeexale foofu lay commencé. Man wax ma sax maam sëriñ, mais waajuram laay wax, muy sëñ Modou Guèye bi ci biir. Liñ naan def naa li dàq doomu aadama mooy mag mu yaru, te ku ne xam ne seen waajur mag mu yaru la. Sëñ Modou Guèye, waxuma waa këram, waaye ku dëkk moom sax yaru. Exemple la moom, paayam seen waajur exemple la ci koñ bi, ndax ñun ñëpp Yàlla def ñoo jàkkaarloo mu dugal ak moom. Ñun ñii biñ ñëw moo ñu dalal ak dalal bu rafet nag. Lépp lu nga xamante ni ñun soxla woon nañ ko ci nga xamante ni ci kër buy commencé ci sëñ Modou Guèye mii, foofu lañ ko tibbee. Ti boobu léegi mi ngi bëgg yàgg, waaye soppiwul benn yoon. Dama leen di seere ni waxuma maam sëriñ, waaye kër gii ku yaru di ko yeewu fi. Kër gi yëpp laa wax nag, ku yaru di ko yeewul ci kër Modou Guèye bii. Ni seen waajur mel, Cheikh Modou nu mel noonu la ay doomam, ay jarbaatam, ay soxnaam. Ndax ku am kër gu toll ni ci Ndakaaru te mosoo dégg ñu ne dem leen atte wala dem leen nangam nangam, yombul ci Ndakaaru. Waaye Cheikh Modou de am na ko, ndax moom noonu mu mel, noonu mu yar, noonu la yar ay soxnaam, yar ko ay jarbaatam, yar ko ay jigéenam, yar ko ay doomam. Waaye maam sëriñ nag moom, macha Allah, fa tabaarkalla, yal na ko Yàlla may gudd fan. Ne sëñ Cheikh Gora bi wax ci yar ak teggin ak sutura ak dal ak jàmbaar bëgg liggéey moo ko dal. Demul, dukkul, taxawaaruwul fenn fenn fenn. Maam sëriñ soxlaam mooy kër gi ak atelier bi. Bu amee liggéey mi ngi ci liggéey, bu amul liggéey mi ngi toog yor kursam. Xale bu am diine la, xale bu ñeme kurus la, tubarkàlla. Ti loolu xam naa tibboo ko fenn fu dul ci ay waajuram ak sëriñam bii toog. Sëñ bi, ñoo ngi am bëgg gis la, ñoo ngi am mbégte ci daje ak yow, ñoo ngi am mbégte ci daje ak sa xar kanam gu sell gi fa tabaarakallaahu. Maam sëriñ nag nañ ko ñaan gudde fan ak wér.
Comme ni ko ñaanale ay wajuram, muy wajuram bu góor di wajuram bu jigéen. Wajuram bu jigéen mën naa ne fii mooy bàjjenu gox, mooy bàjjenu koñ bi ci tabe ak laabiir ak dégtal jeeg ji mbaax ak wan jeeg ji koñ bi mbaax. Loolu daal lu ñu gis ci moom. Ñu ngi ki ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel ko. Daayira bi ñëpp ñi nga xam te ni sosoon ak ñu ci nekk la ci commencé bi kilifa gii ñu jàqar lool, macha Allah, ak kanamam gu leer yi ak kanam gu tedd gi, tabaarkalla, Yàlla na Yàlla barkeel ko. Yàlla na Yàlla yokk teraanga bi, yokk sutur yi, yokk yàggal suñu dëkkandoo. Ñun suñu dëkk bi ñu dëkkee day rafet na lool lool lool, ndax Pape Gora bii waxoon léegi, Yàlla def na nekku fi, mi ngi bitim, waaye lu ñu wax ci Cheikh Modou moom la ñu wax ci moom mii, moom la ñu wax ci man ci Xaadim Fall bii, moom la ñu wax ci sëñ kenn suñu kañ bi moom fa tabaaraka fa tabaarakàlla. Yal na Yàlla dolli jàmm yi, Yàlla yokk teraanga yi, Yàlla yokk sutura yi, bi jaay Seydi wujud wa alimu shuhud fa tabaarakallah.
Cheikh Aliou Cissé, xalifa général Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ko nuyule kilifaam nga, xaritam ba, sangam ba, Cheikh Muntaxal Basir. Yal na Yàlla guddal seeni fan te may leen wér ba ñu matale seeni naal ci diine lislaam, barke yonent bi alayhi salaatu wa barke Seexul Xadim. Ñu ngi nuyu nag borom jotaay bii di maam Serigne, di ko ndokkeel bu baax, waaye àndale ko di ko jégglu ci yéex gi ñu yéex a teew ci jotaay bi, waaye daw yu ne daw nañ ko ngir teew si ci jotaay bi, parce que waxtu yi ñu ci raw wala seconde yi ñu ci raw naw nañ ko bari na lool. Suñ sañoon biñ koy door dañ koy door ak nit ñi ba muy jeex mu jeexandoo ak nit ñi, ndax lu tax mooy daf ñu wóor ne jotaay bi sardewu aljana la. Noonu la ko yonent bi jàngale woon jullit ñi: su ngeen rombee ci sarde aljana yi, na ngeen jàdd witt ci meññet mi. Te ba jotaay boo xam ne ña fa toog dañuy tudd Yàlla, te tudd ga ñuy tudd Yàlla mu ànd ak xam Yàlla, fas ci seen xol xam Yàlla, boobu jotaay sardewul aljana la. Ku fa jaar da nga dégg loo xam ne foofa jógee mu jëriñ la. Kon maam Serigne, ñu ngi jéggalu yéex gee teew, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Di la nuyu nag, te di nuyu nag say waajur yu baax yi nga xam ne ñoo la meññi. Dañu waxoon ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatahu bi isni rabbi wala si xabusa laa yaxruju ila nakida. Mu ne suuf bu teey dee lu teey doo nga cey génnee, waaye teeyuk say waajur feeñ na ci sa jikko ak sa melo. Kon ñu ngi koy sante Yàlla. Boo meloon neneen, buñ fi ñëwee it ñoom dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Su boobaa ñun ñëpp dañuy yor suñuy loos, dañuy sëgg, dañuy am kersa, waaye da nga ñoo sigil. Dama wax ne taaliba Cheikh Moussa fu mu nekk, mbooloo daje fa, waa koñ ba dajewuñ gërëm ko, lañ ko santoon des na ko def, sas wa booy na. Bu sas wi booyulee, nit ñi danañ xam ci yow dëgg ak njub ak mbaax, parce que loolu rek mooy li nga xam ne mooy diine. Lu tax huwa la si arsala rasulahu bil huda wa diinul xaq. Su la way juri yaree ci njub, boo taseeg sayxu murabbi dalaa jox diinul xaq, te mooy Yàlla. Kon loolu ñu ngi koy béggee ci yow bu baax a baax a baax. Di ndokkeel itam ñi nga xam ne yëkkati nañ fii kàddu. Bay daam, njàngale mi leer na, macha Allah. Si Cheikh Ibra, sa njàngale mi leer na, macha Allah. Amul lenn lu ci nit mën a teg, parce que lu mat moom dafa mat, te temps bi jot na, jotaay bi xaw naa yàgg. Waaye daal ñu ngi lay wax ne ñu ngi bég bu baax a baax a baax a baax ci melokaan bi, di melokaan boo xam ne sas la pour ñën ñépp. Cheikh Modou Ndaw dafa wax ne ku bëgg a mel maginu Cheikh Moussa Cissé, da ngay fexe jéem ndawuk Cheikh Moussa Cissé. Bis boo songee ndawuk Cheikh Moussa Cissé te sax ca rek, boo agsee ci mag rek da nga ma am maguk Cheikh Moussa Cissé. Te loolu rek mooy waxinu Serigne Touba wam doon wax naan fa kullu man badara waxtal sixaar ilal huda istara waxtal kibaar. Ku gaaw ci jamono ndaw jëm ci njub rek da nga noppalu boo demee mag. Kon ñun ñëpp nañ daw rëbb njub, fas yéene jeexal ci suñ dund takk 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 takk. Kiñ topp ñi nga xam ne ñu ngi koy sànni ay kàddu di wax, loolu amul solo, jarul gestu, jarul déglu, parce que suñ leen gestoo di leen déglu dañuy tardeel. Sangam ba daf ko waxoon ne inna tifaatil xaabidi lil xalqi yaajibu baynahu wa bayna al xaq. Kon nag ñun buñ gestoo, Maam Moussa Ka dafa waxoon wéy leen bu leen deltu gannaaw fal tasbiroo, nañ dellu rek. Comme ñun nit ñi wan xam nañ ko, gis nañ ko, wóor nañu.
Xam na ne mooy dëgg, nañ ci topp rek. Bu ki tiitul coow, nañ dem rek. Yàgg-yàgg jamono dana wane dëgg. Wax nga ko ne su fekkee dangaa yorul dara, dajee kuy wut dara te dara tax koy jóg, bu ñëwee ci yow fekk fi dara, dafay wéy. Looloo taxoon Cheikh Adama ak Cheikh Maam Cheikh Rafal jógee ci Serigne Taïba Ndakaar, wéy ci Serigne Touba. Lu fi am tey amoon na démb, dafa leer. Maam Cheikh bu fekkoon li muy ut, li mu doon ut, bu ko fekkoon ci Serigne Taïba Ndakaar, du xam Serigne Touba. Na leer, daf ko caa fekkul, moo tax mu dem wéy ci Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ba mu demee fekk fa la mu doon ut, ak saa yu kon fa la ajoom fajoo. Kon nag waxtabi rijaal qabla shu'ba wala tusaahib xumrun aw sa raxba. Nañ di samp nattu góor Yàlla yi bala ñu ànd ak ñoom. Askan duñ ko ànd ak sëriñ, taar duñ ko ànd ak sëriñ, xaalis duñ ko ànd ak sëriñ, xam-xam la ñuy ànd ak sëriñ. Nañ topp sëriñ si, laaj leen xam-xam ban xam Yàlla. Suñ ko defee rek lépp baax. Feek ñu ngi topp askan ak kii di indi ay xeejaloo rek, comme li sëñ Ibra doon wax léegi, ñii naan soo dul murid doo dugg aljana, ñii naan soo dul tijaan doo dugg aljana, te kenn moomu ci aljana. Aljana moom Yàlla ko moom, ka ko jox boppam rek la ciy dugal. Kon ñun ñëpp nañ boole gëm loolu. Suñ ko defee rek noppalu danañ ko def, waaye suñ ko deful dañ continuer di sonn di wax waxi neen. Li dal Cheikh Moussa nag ñëpp la dal, ca yonent bi ba ci moom, amut ko ci mucc. Mooy Yàlla bu lay may day saq lépp jox la, waaye li la tax a jóg moom xam na ko. Yow mim sa jox yen xam nga ko, li nga wax nit ñi ñoom xam nañ ko. Ku jàdd yaa jàdd, waaye xam nga lii la sëñ bi wax. Ku wax dëgg xam nañ ko, wax leneen xam nañ ko, ku nekk ci yoon wi xam nañ ko, génn yoon wi xam nañ ko. Kon lii jarul histoire, noppale na lool te yomb na. Ñun ñëpp nañ booloo rek def Cheikh Moussa muy suñ sëriñ, waaye muy suñ wasila boo xam ne moo ñuy gidd, moo ñuy teete, ñu tegee ci siraatal mustaqim te duñ ko wàcc. Moo waraloon muy wax neen ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp. Nañ bàyyee bopp suñ bopp Cheikh Moussa, moom mu bàyyee woon boppam Serigne Touba, ni Serigne Touba bàyyee woon boppam yonent bi. Korti korti yoll yoll rek ba ca dëkk ba. Waaw, korti korti yoll yoll ba ca dëkk ba. Waaye soo joxee sa bopp ba pare rocci sab làmmeñ, da nga wax lu waxuwut, da nga def lu defuwut. Kon nañ jox suñ bopp Cheikh Moussa te bàyyee ko suñ bopp. Ñi ci des nag jarut gestu, ñooñu demuñ fenn, ñu ngi toog, ay lafañ lañ, amuñu tànk, mënuñoo dem ci hôpital bi, feebar da leen di rey fi ñu toog. Hôpital bu ne nag am na morgue, hôpital bu ne am na morgue. Am na koo xam ne du wér mukk, day dee. Kooku bum la tardeel, nañ ko bàyyi mu dee. Kon daal kàddu yi sax bëggumoon mu day noonu, parce que dafa mat ba jéggi dayoo, waaye sama xol moo sedd. Dama bég lool ci jotaay bi, bég lool ci waxtaan wi, bég lool ci seere yi nga xam ne seere nañ suñ mbokk taalibe bii di maam Serigne. Maa ngi koy wax ne nag dangaa door, yal na fan wi gudd ak ñëpp ñi nga toogaat ak mboolem ko bëgg li nga bëgg, ndax Yàlla yàgg ci dafa baax, Yàlla yàgg ci lool dafa baax, parce que dafa bëgg lu sax. Kon nañ sax ci dëgg ak njub, moom la Yàlla yónnoon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam.